Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu. Ñu ngi fii ci Marseille. Marseille, yaakaar naa ne boo ko déggee, sa xel dina dem ci gare bi nga xam ne mooy gare Saint-Charles bu Marseille. Waaye Marseille, boo ko déggee it, mbokk yi, sa xel dina dem ci le Vieux Port. Marseille, boo ko déggee, dina doon une ville emblématique, la ville la plus africaine de France. Marseille, bu ñu ko tutee, xel yi dem ba Sëriñ Falilou Mbacké, yàlla na ñu ko Yàlla fayal, di dem Màkka, Marseille la jaar, te mag ñi naan ko Marseille. Mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun fii ci Marseille ci tukkib nemmeeku bi Cheikh Mouhamadou Mourtada daan def te Sëriñ Mamor di ko wéyal. Xam nga, wax lañ leen ne ñu ngi Marseille, gare Saint-Charles, fa lañ taxawoon gaaral leen li fi indi Sëriñ Mamor di daloo barab boo xam ne ni dañu ko delloo lislaam. Gannaaw bu ñu ko toppee, mu doonoon jàkka, ñu dem ba jëmmi jamono mu doon restaurant ak salle de spectacle. Njabootug Serigne Touba gi nga xam ne ñoom la Serigne Mamor di wax, yéen ay missionnaire ngeen, dajale seeni koppar faggul lislaam barab ci ndigalal Cheikh Mamadou Mourtada. Barab boobu nag, bi ñu ko yeesalaat, lañ gis ne min bara ngi fi woon. Kon jàkka la doonoon, jamono dem ba mu doon salle de spectacle ak restaurant. Tey Serigne Touba delloowaat na ko lislaam. Barab boobu nag la ñuy inauguré si. Mbokk yi, moo wax leen ne boo ñëwee Marseille, faw nga jaar ca gaar ba, waaye boo ñëwee Marseille te ñëwuloo le Vieux Port, day mel ni ñëwoo Marseille. Ci bâtiment yu taaru yi, ci restaurant yi, ci ambiance yi, tey mu tombeek été, touristes yëpp daje fi ci bateau de croisière yi. Mbokk yi, barab bii nag mooy le Vieux Port. Mbokk yi, fii nag la ñuy bàyyeekoo ànd ak yéen, ñu dem ngeen nemmeeku ji barab bi nga xam ne moom la communauté mouride faggul l'islam, dajale communauté yëpp. Sëriñ Mamor ñëw fas yéene ko daloo ci àjjuma ji ak xutba bu am solo. Mbokk yi, ñu ngi fii ci Marseille, ci barab boo xam ne ni ci ndigalal góor Yàlla Cheikh Mamadou Mourtada ci la ñu fàggoo barab bii ñu nekk, muy barabub lislaam, di barab boo xam ne njëlbeen gi kat ñoom dañu fekk mu doon restaurant bu mag, ñu di fi daje, di fi xewlu, waaye di fi def yeneen yoo xam ne nii ci mbiru àddina la. Ñoom, bi ñu tàbbee ci seen loxo, bi ñu ko jëlee, bi ñuy defaraat barab bi, gis nañ ne minbar sax nekkoon na fi, kon mës naa nekk jumaa. Kon alalu lislaam la. Looloo tax fii ñuy waxee nii, Sëriñ Mamor moom Cheikh Mamadou Mourtada léegi mu yegg si, fas yéene ubbi jumaa ji ñu liggéey fii, muy lu am solo ci biir Marseille. Te ku wax Marseille nag, wax dëkk yi gën a ràññeeku ci Europe, ku wax Marseille, wax dëkk yi gën a ràññeeku ci France. Cheikh Mbacké, yaakaar naa ne bésu tey bi histoire dana ko retenir, bésu tey bi dina dugg ci taarix, bésu tey bi xel yëpp ak xol yëpp dana dellu ci Cheikh Mamadou Mourtada mi nga xam ne ba muy wax, ñu bëri xamuñu woon la muy wax. Tey gis nga, yaakaar naa ne une ville très africaine di Marseille, nga gis sunu mbokk yi nga xam ne tey defal lañ leen barab boo xam ne barab bu jaamukaay Yàlla la, barab boo xam ne bu àjjuma jotee ñu ñëw julli ko fi. Ñu koy tàmbali tey jii, muy bés boo xam ne, Cheikh, ni ma ko waxee, taarix dana ko téye, Cheikh Mbacké boobu.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayduna Muhammadin wal ali wa sahbihi sawina mali. Barke borom tay. Bokk yi jàkkaarloo ak ñun, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Cheikh, maa ngi lay delloo am nuyoo, di nuyu Babacar sunu caméraman ak bokki taali bi nga xam ne ñoo ñuy suivre tamit ci mboolem support yi nga xamante ni ñu koy jàllale bis bi.
Di santaat Yàlla bu baax rek, di julli ci Yonent salaam, di sant Cheikhul Khadim, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa, suñu borom yàggal ko fi te may ko wér, di ñaanal al mujahidul akbar Cheikh Mouhamadul Mourtada, suñu borom doole ko yërmande ak leer. Comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi ci dans la seconde partie, la seconde et dernière partie de la tournée européenne de Serigne Mamour Mourtada. Après les étapes de Malaga, Serigne Mamour s'est rendu à Paris où les talibés ont effectué leur ziar. Après Paris, on a fait cap sur Anvers où a eu lieu un ziar vraiment véritablement très bien organisé par nos frères qui sont là-bas en Belgique. Et nous voici ce matin à Marseille. Marseille, une ville historique, une ville cosmopolite qui a plus d'un titre. À Marseille, c'est encore avéré les écrits de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim qui disait dans Wasilatul Buxla matabiya bi shukrin wa rida yaa waasihan wa saxtali bi Murtada, sunu borom dana yaatale sama biir ci Cheikh Mouhamadul Mourtada. Mu mel ne kon foofu ñu toll rek fi la lambaari l'islam, l'avocat de l'islam, l'ambassadeur de l'islam, Serigne Mamor Mbacké bu Cheikh Mouhamadul Mourtada di accès fii ci Marseille, war a ubbi jumaa ji. La Sëñ Tuubaa waxoon ne wajxal buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu sajida, suñu borom defal sama barab yëpp mu nekk ay jàkka. Kon tey loolu avéré wu, ndax fii mooy troisième résidence Cheikhouna Ahmadoul Khadim sur le sol français après Taverny et Aulnay-sous-Bois. Kon tey ñu ngi war a ziyaare Serigne Mamor Mouhamadou Mourtada, waaye mu war a procéder à l'inauguration de la mosquée bi nga xamante ni dafa doon ndam, ndax ki nga xam ne moo yóbbu woon Serigne bi muy Louis Mouttet, fii la juddoo Marseille. La sëñ bi waxoon kon ne wajxal buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu sajida. Kon tey avéré wu na, ndax lii lenn la ci kër Serigne Touba yi, waaye ñu war fee ubbi juma. Kon Serigne Touba barabam, Serigne Touba barabam yëpp ay jàkka la, na ma ko waxe woon, wajxal buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu sajida. Muy taxawaay bu am solo, ñuy ziyaare sëriñ bi, di ko dalal ci barabu l'islam bi, di ko tatagal, waaye itam di ko jox li nga xam ne moom mooy wàccuwaayam. Ma wax la rek, Marseille, c'est significatif, c'est emblématique à plus d'un titre, parce que Marseille, c'est la ville d'origine de Louis Mouttet, l'un de ses gouverneurs qui avait décidé de la déportation de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Moustapha. Aujourd'hui, l'histoire a donné raison à Cheikhouna Ahmadou Bamba Khadim Moustapha parce que Marseille abrite la troisième résidence Cheikhouna Ahmadou Khadim sur le sol français après celle de Paris et celle de Aulnay-sous-Bois et de Taverny. Kon le sëñ bi waxoon ne inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li maliki mutarra te yat xaw na bi annani lay abdoon Xaadimu Rasuul lay am na. Sëñ bi ne woon danaa xaatiba teg nasaraan ci seen biir suuf, wax leen ne maay jaamukatu Yàlla di liggéey sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu am na. Kon bu ñu ñëwee ba tey fi nga xam ne mooy Marseille, nga xam ne c'est l'un des vieux ports, l'un des plus vieux ports de France, tey ñu am fi kër Serigne Touba, dem ba tey di fi liggéey inauguré juma. Kon ñaan ga Serigne Touba ñaanoon ci Cheikh Mouhamadul Mourtada nangu na, muy lakk matabiya bi shukrin wa rida yaa waasihan wa saxtali bi Mourtada. Waaye tamit lam ñaanoon ne wajxal buyuti kullaha masajida yaa naafi lakum sajida, su mbam na nga def sama barab yëpp nekk ay jàkka. Kon ñaan yëpp nangu na, waaye matérialisé wu nag ci présence su Serigne Mamor Mbacké mu Cheikh Mouhamadul Mourtada, l'infatigable ambassadeur de l'islam.
Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Salawatullahi wa salaamuhu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasulih. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ibadallah, usikum bi taqwallahi wa taatihi wa imtithali awamirihi. Fa'lamu anna kulla takalif allati kallafa Allahu عباده biha mahsuratun fi fi'li al-ma'murat wa tarki al-manhiyat. Fal-islaamu jaa li inqaadi al-bashariyya wa li rasmi tariqi najaati laha fi al-hayatayn ad-dunyawiyya wal ukhrawiyya. Fa taqwallahi hiya maxaafatu, fal xawfu min Allahi laysa kalimatan taluukuha al-alsina, walakin suluukun amaliyun yutarjimu ma fi al-qalb. Fal xawf ghammun yalxaqu al-insaana li tawaqqu'i makruuhin yusiibuhu. Ibaadallah, wattaqu yawman turja'uuna fiihi ila Allah, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum laa yuzlamuun. Innamaa mathalu hayaati dunya kamaa'in anzalnaahu mina samaa'i faxtalata bihi nabaatu al-ard mimmaa ya'kulu nnaas wal an'aam حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس. والرسول صلى الله تعالى عليه وسلم كان يفكر في كثير في مصير أمته، كان يفكر كثيرا في مصير أمته قبل انتقاله إلى الرفيق الأعلى، حتى بشره الله سبحانه وتعالى بأن هذا الدين هو المقبول عند الله، وأنه سوف يبقى إلى بقاء الدنيا. إذن لا بد من القيام بتحصين ديننا الحنيف ضد المناهج والنظريات التي تغزو العقول ولا تفرق بين الدين والحضارة والبداوة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. صلوات الله وسلامه على سيدنا محمد عبده ورسوله. أيها المؤمنون، ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. عباد الله، هناك انحرافات تعكس الأزمة الروحية والخلقية، لا بد من الرجوع إلى الأصل المشترك وهو توحيد الله وحده. وكان الشيخ أحمد بامبا يعتني بتربية وتهذيب نفوس المريدين وتسخير أبدانهم وتنوير قلوبهم وتجهيز أنفسهم بقيم أخلاقية وإرادة صادقة وتطهير القلب من السيئات كالنفاق والكذب والخيانة وحب المال والجاه. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول: كفى بالمرء إثما أن يحدث بكل ما سمع، وكبرت خيانة أن تحدث أخاك حديثا هو لك مصدق وأنت له كاذب. وقبل أن نختتم، نقدم تهانينا إلى هؤلاء الذين قاموا بهذا الإنجاز الكبير الذي يؤكد روح العزم والإيمان، لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. On me permet de parler en wolof. S'il y a quelqu'un qui peut traduire en français, il y a pas de problème. Ngeen may ma rek ma wax ko ci wolof. Mbokk yi, kon ginnaaw bu ñu leen nuyoo, wax bu baax, sant Yàlla ci bim nu mayee nuy wax ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Bu loolu weesoo, ñoo ngi leen di dénk, di dénk suñu bopp ragal Yàlla ak topp ko, ak topp ay ndigalam. Xam leen ne lu coow li bari bari bari, ñaar rek la diine tënk, wala la nit Yàlla wax nit moom la ko teg, muy wattandiku di def li mu ko digal, di wattandiku yi muy tere. Lislaam nag dafa ñëw pour sauver nit, pour tracer ko yoon boo xam ne da ciy jaar. Moo tax mu rëddal ko diine ngir mucc ci àdduna ak àllaaxira. Lépp lu jëm ci diine ak lu tax mu ñëw, li ci nekk rek mooy defar nit àdduna ak àllaaxira. Ragal Yàlla googu ñu jiital nag mooy nga ragal, ngay tiit ci dara, mooy loo xam ne daf lay bàyyiloo xel ne da am na lii kat boo ko jegee musiba mën na la cee jot. Loolu mooy ragal Yàlla. Waaye du baat nag yu ñuy wax rek ragal na Yàlla wala diw ragal na Yàlla, nga gis ko mu comporté woo ko, meloom, muy colam, muy waxam, muy nangam. Loolu du taxul nga ne nit ragal na Yàlla. Nit ragal na Yàlla, Yàlla moo ko seede ci moom, wala moom mu xamal, wala boog mu jàpp ne def na ko. Waaye du nit lu ko ko mën a waxal ne ko def na ko te fekk xamul la ca biiram. Ndax nit mën na ko mbubboo, wane ne ragal na Yàlla, di ko soloo, di ko doxee, di ko waxee, te fekk la ci biir bokkul ak loolu. Kooku moo tax, kooku mooy ragal Yàlla. Bu loolu wéyee, boo ragalee Yàlla itam, bàyyil xel na fii ab jaarukaay rek la, ñëpp fii jógee. Te bis ba nga xamee ne dañuy tase ak sunu Borom, bis bu mat a bàyyi xel la, ndax bu boobaa dara dana jafe, dara du mën a am luy dox diggante ak la ngeen seq. Te boobaa nekkoon ci lu baax bu la ba nga xam ne wala ñu yaakaar ko ci jéem a nekk ci lu baax ak lam la digal, bu demee la ca des nag mbiram la. Ñu xam ne àdduna bi ñu nekk, niñ koy xoolee, Ni ndox di wàcc ci asamaan, bu ñëwee jaxasoog suuf, bu jaxasoog suuf ay gàncax yu wuute di ci génn, nit ñi di ci jariñu, mbindeef yi di ci jariñu. Waaye nag day dema dem ba mujj mu niru dara, waaye sunu borom xëy xëy rek maasale ko, mu mel ne dara mosul am. Loolu lépp sunu borom wane na ci fataay yi ak waxam ak xamam, xam li nit ne fii jaarukaay la rek, waaye nekkul barab boo xam ne barab bu ñu toog la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam li muy doon doon nga xam ne Yàlla waxoon na ko ne matal naa la diine ci yow, teewul demoon na ba tiit bi nga xamee ne mi ngi waaj a dem, jàpp ne sunu borom daal tiit na ci xeetam yi nga xam ne ñoo nar a mujj ci àdduna, ndax xam ne jaxasoo dana ci am, dana bari ay coow, dana bari ay lëxës lëxës, ba jàpp ne loolu sax mën na caa jóge ba sax diine sax far tasaaroo ci. Waaye sunu borom ne ko dalal sa xel, diine dana des. Diine dana des boobu nag, ku ci Yàlla dimbale nga ne ci, da ngay xam ne diine aw luñ tracé la, du ay wax, du ay leneen. Da ngay war a nekk ci loo xam ne mooy ki la rëddal yoon woo xam ne doo yàqu. Xëy na looloo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tiit ci ne bu demee nit ñi danañ dem ba duutuñu jaxasoo ci diine wala duutuñu doxee diine, mooy lu leen neex def, lu leen neex wax. Ba tax na fi mu ne kenn ku nekkit yaa koy protéger sa bopp. Protéger bi mooy théorie ak yi nga xam ne day am, nga xam ne léeg-léeg nga dégg loo xam ne dafay jaxase xel. Ba léegi léeg-léegi ñu jaxasoo, ñu wóot, ñu bañ a tàggale diine ak civilisation ak àll ak àlle. Maanaam nitu àll du ca gën ku dëkk ci àll, waaye kuy dox doxin boo xam ne dara du ci kii. Diine nag dafa bokkul ak civilisation. Xam ngeen ne alxuraan Yàlla mi ngi ko wàcc ci arab, mais arab du civilisation la. Diine alxuraan la boo xam liñ ciy dugal mooy alxuraan bi nga xam ne Yàlla daf ko wax ci kàllaamu arab. Kon foofu lañ ca war a yem. Li ci des nag civilisation bi boo xam ne waruñu ci topp di ci royee wala ñu di ci xalaate loo xam ne dañuy xool ci ñoom. Kon nag loolu bokkul. Ñu gis ne tamit fi jamono toll, Yàlla dafay wax ne ndax des, ndax jotul nag nu wëlbatiku di fàttaliku suñu borom, bañ a mel na ña jiitu, ndax dañoo dem a dem dem ba yëf yi àddina bi lu ne am ca ci ay lu niru poñet, ba ñu dem ba fàtte seen borom, nga xam ne daanaka nit ñu ci bari dañoo mujj nekk ay kàccoor. Te loolu mu ne bu mu nu dal, nan fexe waxtu wu ne rek nu jël suñu borom di ko teg ci suñu wet, di ko bàyyi xel. Gis nañ tamit ne lu bari ci ay dérapage ci wàllu jikko ak ci wàllu gëmiin, fokk ñu dellu ci li nga xam ne moo ko tax a jóg, mooy lin bokk, mooy wéetal Yàlla. Loolu la képp koo xam ne da ngaa bokkoon ci nit koo xam da ngaa wéeru ci nit ku Yàlla, la mu seq ak yow mooy nga wéetal Yàlla d'abord, waaye seetul ak yow nga wéet nga di ko jaam, parce que ñemewuñ ñoom loolu. Moo tax Sëñ Tuubaa dafa nekkoon koo xam ne li mu gënoon a sonn mooy éducation, maanaam di sel, di yar nit, fexe ba jëmmam sell, fexe ba yaramam ji tamit dara mu lépp loo xam ne lu jëm ci Yàlla du ca tàyyeel, fexe ba xolam, xelam, xolam leer, fexe ba yi tamit waajal seen bopp ba am jikko, ay valeurs yi nga xam mooy def, mooy tax am jikko ju rafet, dëggu ak seet, laajal, seetal xol ci lépp loo xam ne du ay ñaawteef la, lu mel ne nifaaq. Maanaam nifaaq mooy loo xam ne feeñal dara loo xam ne nekkul ci yow. Loolu tamit nañ koy bàyyi xel bu baax a baax, te léeg-léeg mu bari loolu. Li ci des mooy wax lu amul. Wax lu amul, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa doon wax ne wax lu amul sax bokk na ci bàkkaar yi nga xam ne la gën a lañ jàpp ne bokku ci sax mooy nettali. Dégg naa nit nee na, su Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bàkkaar bu rëy la. Nee na lépp loo dégg nga nettali ko, nee na bàkkaar la, ndax xamoo ka ko wax dëgg la, xamoo la ci des. Moo tax maandu rek daf ci baax. Moo tax mu ne kafaa bil mar'i isman an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Lépp lu mu dégg ne dama ko dégg rek, luñ ko wax ci lu ñaaw ci nit, mu ne ah man ko dañ ma ko wax rek, Yonent bi nee na kooku fen la boo xam ne bàkkaar bu rëy la. Li ci desit mooy wor. Wor maanaam seq ak nit dara, wala moom ni mu ko waxee sax daf ne di wax nit koo xam ne la nga koy wax da koo gëm te yow gëmoo ko. Kooku nee na wor la. Wor bokkul wor rek nga jël alalam wala nga wax ko dara dem defaat ko, waaye di wax nit loo xam ne boo ko waxee moom mu gëm ko, yow mi ko koy wax gëmoo ko, nee na kooku ci wor bu bon a bon la. Li ci des it ëpp fi ñu toll mooy bëgg alal ak daraja. Alal dafa nekk loo xam ne Yonent bi dafa daan wax ne am biir dara mënu koo feesal lu dul suuf. Loo ci def ci alal lu mu mën di doon bari bari, waxtu day bëgg mu yokkuwaat.
Moo tax nañ ko bàyyi xel ba xam ne jumtukaay rek la, waaye nekkul jëmukaay. Li ci des mooy daraja. Waxtu wu ne nga bëgg lu ñu la sëf ci daraja, nga gën a nga gën a nga gën a nga gën koo nga gën koo nga yokkal ko sa bopp. Daraja kenn du ko wut, kenn du ko wut, kenn du ko wutal nit. Da nga koy bàyyi, lu ko ci Yàlla jox baax na, lu ko ci Yàlla joxul mu xam ne lii te des du jëmukaay sax. Ndax ñaare léeg-léeg mu dem ba eggal ak yow foo xam ne sax da ngay defe ne sax yëkkati sa bopp, te loolu ci rëy ci la kii, te loolu lépp dafa nekk loo xam ne bokkul ci diine. Kon mu mel ne bala ñuy jeexal, ñoo ngi ndokkeel ñi nga xam ne yéen mbooloo mi def barab bii nga xam ne da ngeen koy def mu néegu Yàlla, defe ko ci fii nga xam ne tamit du barabu lislaam lañ ko mën a waxee. Dëkk bi dëgg la, dëgg la sax, lislaam li muy wax mooy fépp fu nit nekk man faa jaamu Yàlla rek dëkku lislaam la. Waaye nag ginnaaw ñi fi ëpp de doonuñu ko, da ngeen nekk fi di dëkku leen fi yéen itam, dajale seen alal ba def lu mel nii, ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax, ndax loolu dogu moo koy tax a def ak gëm. Te itam da ngeen fee ñëwoon ngir di sàkku, te loolu taxul mu yàqal leen seen diine, taxul mu yàqal leen li nga xam ne mooy seeni valeur. Kon daal ñu ngi ñaan Yàlla mu jubal nu te ubbil nu bépp buntu xéewal. Ñu xam tamit wa anna masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan, loolu tamit ñu bàyyi ko xel. Yàlla def ne jàkk Yàllaa ko moom. Bu leen ne jàkkay murit la, bu leen ne jàkkay tijaan la, bu leen ne jàkkay xaadir la, lépp lu ngeen ci wax rek, baat boobu sunu Borom wax day daal di mel ne ñooñaa ko moom. Moo tax kenn warul lool wax loolu. Jàkkay ibaadu laak, jàkkay jullit la, murit laak, jàkkay tijaan la, xaadir la. Lislaam, Yàlla li mu wax ci bopp, falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan, day am ñoo xam dañuy defe na sax nekk ci jàkk di wax, waaye tudd Yàlla ci jàkk, tudd ca keneen, loolu la diine di bañ. Kon barab bii diine ngeen ko defal, lislaam ngeen ko taxal, ngeen xam ne ñépp fi yam, bu kenn tudd baatub kee fee la, kee foo la, wala la ci des. Kon loolu daal mooy diine. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Hayya ala salaati, hayya ala alfalaahi, qad qaamati salaatu, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Ya ayyuha alladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, dhalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamuna, yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannati adnin, dhalika al-fawzul azim, wa ukhra tuhibbunaha, nasrun min Allahi wa fathun qarib, wa bashiril mu'minin. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Sami'a Allahu liman hamidah.
Rabbana walakal hamd.
Allahu akbar.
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 Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Ya ayyuha alladhina amanu kunu ansaran lillah, kama qala Isa ibn Maryama lil hawariyyin man ansari ila Allah, qala al hawariyuna nahnu ansarullah.
Fa amana taifatu min bani israila wa kafara taifa fa ayadna alladina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahirin. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Samia Allah liman hamida.
Rabbana walakal hamd.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalaamu aleykum.
Assalaamu aleykum.
Ni ma ko junjee sànq, ngeen xam ne jumaa ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax, ndax lii ku gëmul Yàlla mënoo ko def. Innamaa ya'muru masaajida man amana billahi wal yawmil aaxir wa aqaama salaata wa ata zakat. Du loo xam ne nit dana ko def wala boog waru koo def, bu ko defee du am njëriñ. Kon jàpp nañ te xam nañ ne gëm Yàlla ak doylu moo leen ko tax a def, du am ko itam. Kon ñu ngi leen ci ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla mu fay leen tuyaaba ji. Liñ ci wax sànq it, mu nekk jumaa boo xam ne ñëpp ko moom, ndax Yàlla moo ko moom. Kon lu Yàlla moom, Yàlla doyewul dara lenn, waaye dafa bëgg a wone ne jaamu Yàlla bu ci kenn tudd keneen ku dul moom. Noonu ma ko junj léegi. Leneen li ci des it ñu bëggoon ko cee dolli rek, mooy da ngeen a nekk ci am réew boo xam ne dëkku leen fi, te am na fi ñoo xam ne dañoo fee am, defe naa am na lu ñu tuddee conseil islamique. Bu fekkente ne ñëw nañ weer feeñ, lañ wax ànd leen ci ak ñoom, parce que responsabilité yéen wàcc na leen bu boobaa. Waaye su ngeen duggee ci bu nee lii ak lii, am na loo xam ne du diine. Fii diine soo waxul kenn ne ko bu fi weer feeñee feeñul feneen, kooku diine du diine. Te Sëñ Tuubaa mësul dugg ci di waxan, di dugg ci parparloo wala muy xàjjale wala yooyu. Ki koy def nag te nga xam ne moom moo ko gisal boppam, na xam ne loolu du Sëñ Tuubaa, loolu du diine. Su weer jotatee, ñi fi yor loolu nga xam ne moom la, ñoom mooy officiel yi, ñi nga xam ne ñoom la ko état teg, buñ ne weer feeñ na, woor leen. Bu leen ne weer feeñ na, la ca des seen responsabilité, yéen wàcc na leen, bàkkaar amatu ci pour yéen. Ka wax ne feeñ na te feeñul, boo ko affaire am la, waaye yéen amatu leen ci dara. Te itam diine lu koy rafetal la. Sëñ Tuubaa bugg kenn tuumaal ci ne diine dafa jëm fële mu jëm fële. Nit ñooñu di nit Yàlla yooyu, li leen indi woon mooy rafetal wala yeesal, waaye du woon xàjjale, du woon sos, sof la woon. Kon nag yéen ñi fi nekkal ba am lii nga xam ne mi ngi, xam naa ne bëgg na ci, ndax barab boo xam ne du barab bu loolu ngeen def fi lii, Yàlla leen ko Yàlla fay te dolli leen, Yàlla leen Yàlla sàmm. Ngeen xam ne ñi fi nekk bokk jullit yépp it yéen a ko bokk. Bu fi kenn tudd baatub tijaan ak baatub murit ak baatub lee ak baatub la ci des, jumaay lii, jumaay la ci des, jumaay Yàlla la. Loolu bu ko defee da ngeen am jàmm, te loolu moo leen yëkkati yéen. Yéen parparloo ak ay jaax, ay xaajale ak ay clan yëkkatiwu leen, bu daraja ak wut aw turit yëkkatiwu leen. Comme lii ngeen def, wàcc ngeen, wàcc ngeen, Yàlla na leen Yàlla fay. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.